Boo wàccee sa ànd ànd boo dem rek fekk borom mu ne fa réju toog di la xaar nag.
Léegi pourquoi may dem ci Maguette Seck di ko takk?
Xanaa bu doon sa jabaru yoon Yàlla.
Jabaru yoonu Yàlla mooy
Heure bii bu fekkoon takk nga ko yii yépp du ci am.
Non, dama ni jabaru yoonu Yàlla mooy lan?
Waaye fekk ñu ñaralaas ñaraa nga ne ca carax.
Non tontu, dama ni lu jabaru yoonu Yàlla mooy lan?
Mooy lan?
Mooy lan?
Sa doomu bàjjan lenqe nga war koo takk.
Day obligé avouer parce que nee kaaw nee na ma nee na bu weddee lim koy dind affaire bi na ko dindi ci njëkk ak teraanga mu sedd ci moom. Bu ko dindiwul am na lu mu jox kaaw, loolu dina ko dindi, te loolu bu ko dindee am na loo xam day wëlbati ko ci njabootam. Loolu di wëlbati ci njabootam nag laay bañ, damay defar ba pare bu demee ba dëgër bopp booba ma xam li may def.
Da ngeen a defe ne ñun duñu lekk poobar, ngeen jël lépp ngeen suuf. Tey la match bii di leer nañ.
Waaw, wuyu ma.
Tey.
Xanaa man nekkatuma sa xarit.
Tey naa ko nii.
Nekkatuma sa xarit.
Non, affaire bi léegi amutul xarit ndax mbokk léegi amul xarit de. Buñ la munee rey dañu lay rey. Comme abalaay nit moo ko mun a def lii, di lekk ceebam muy ci kër bi, di naan ndoxam ci kër bi. Ba pare nga munu ko def lii. Munu nga ko teral nga renda ko. Kon affaire bi amul affaire mbokk de.
Dinaa ko weer ne fajar, ndax booba léegi ñu ngi daw di dem di dikk, naaj bu tàng, yow taw bi di taw suñu kaw, ñu am jaaxle. Yow am mënatoo sax liggéey, mënatoo liggéey, sa der bi yàqu yaxet, nga ne dañ koy suturaal, kenn du ko suturaal, fii laa koy taaj.
Tooñ ngeen ma nag, tooñ ngeen ma ba ci kanamu Yàlla nag, te lii duma leen ko baal. Tooñ ngeen ma de.
Non, tooñ amu fi de, c'est ça, tooñ amu fi de. Bañ nañ ko bari waxtaan lañu woote suñu diggante ak yow fii, ay tooñ amu fi de. Comme que wax nga sa dëgg, ah garaaw léegi man kaaw man la doon déglu. Dinaa ko
léegi loolu wax noonu.
Na ko def.
Waaw.
Déedéet, man xam lu ñu doon bañ mu def li muy def ba pare ñu yëkkat suñu alal di la faj.
Koo xam ne di nga tëdd 2 at, 3 at, 4 at ñu la Di la tëral.
Kott la di la ñeerloo.